Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la ñoo.
Waaw, man la Omar Sy, di nijaay ci Ablaye Ndiaye, voilà. Waaw, kooku bon ba ma ko laaj dinaa ci sawar parce que Ablaye Ndiaye, man mën naa ne maag yaayam ñoo bokk papa. Donc yaayam mun na ne mooy taaw ci famille bi. Donc xam naa ne daal c'est un gosse boo xam ne yaru na, am na respect, te it nangu na liggéey. Loolu laa ko xamal. Te xam naa ne Ablaye Ndiaye daal vraiment loo woon xam nangu na liggéey, te it am na respect, te amul benn problème, macha Allah. Après les informations, man pratiquement xaw ma ci woon dara, mais déggoon naa ñu ne am na relation yu mu doon defal Youssou Ndour. Waaw, daanaka liggéeyal daal. Man jotoon naa dégg yooyu, mais aw ma ci woon aussi information yu leer. Mais d'après les faits lañ ma wax, expliquer ma, nee ma par exemple problème bi mi ngi ko dalee buntu kër Youssou Ndour. Man loolu laa ci am information comme information quoi. Dama xaw a yéex a jot information yi parce que maa ngi dégg ñu ne ma dimanche fa demoon, dimanche ci guddi, il paraît que fa la nekkoon day fay, fa la amee, donc fa la amee problème. Après ba Yàlla dogal lii, donc Yàlla rek moo xam. Li ma mën a wax rek mooy problème Ablaye Ndiaye ak xam muy Youssou Ndour, muy keneen ak ku munta doon ak famille, ça dépend daal, je sais pas, Yàlla moo xam. Mais dama bëgg rek ñu xam ne d'après résultat yi, autopsie bi nu mu génnee, mooy ça veut dire Ablaye Ndiaye dañ ko abattre ba pare, bastonné ko ba pare, jam ko ñaari paaka. Donc autopsie bi loolu la génne, ñu ngi ak papier bi, jot nañ ko lépp. Donc li ñu mën a wax xam daal mooy dinañ topp yëpp ci yoon et je pense que la loi soit faite. Waaye il faut que la loi soit faite, ñu xam loolu. Dëkk bi dañ ko dox ci yoon, doxal ko ci dëgg. Dëkk bi dëkk loi la, parce que nit bu dee da ngay xeex ak moom, amoo droit di ko bastonné ak quelque soit ak si quelque soit problème bi ak lu mu munta mel. Waroo, amoo droit di ko bastonné, di ko dóor ay yat, amoo droit di ko jam paaka bu muy génn àdduna. Yàlla moom rey, peut-être nag Yàlla nag fii la ko jaarale, mais nag aussi nañ xam ne que dëkk bi dëkk loi la, il faut ñu doxal yëpp ci teg ko ci yoon. Voilà, dina dem justice te dañ ko topp jusqu'au dernier moment ba ñu xam luñ ci am ñu jël. Man daal loolu laa xam que incha Allah dinañ ko def bu soobee Yàlla. Luñ ci am jël nag. Bu ñu paree nañ déposer suñuy plainte contre X, ñu xam nag kan moo ko rey. Te li may waxaat rek, dama ne ñu ne Ablaye Ndiaye dafa xaru, nañu gën indil paaka bi tax paaka bi mu xaroo nañ ko indi. Loolu lañ soxla, paaka boobu nañ ko indi. Je pense que nit ki buy xaru, ah, arme bu mu xaroo dañ ko fekk mu dee ak moom à côté, n'est-ce pas? Loolu mooy yoon, parce que mënoon ne dafa xaru ba pare te kenn gisul trace bi, kenn gisul paaka bi, kenn gisul dara. Loolu mënul nekk, loolu c'est inexplicable. La vérité, Ablaye Ndiaye musul dof, Ablaye Ndiaye musul feebar, amul benn fuite de mémoire, amul dara. Nit Ndiaye la, boy bi il travaille, yor réseau di liggéey, voilà, yor soxnaam, yor ñaari doomam, yor yaayam, di tabaxal yaayam aussi encore, di tabaxal yaayam encore beneen kër bi nga xam ne moo nekk Ñakkurab. Man tout récemment, ça fait 2 semaines ba ma koy gis Kër Massar, ma dama gaare, mu taxaw ma wax ak man ci guddi gi, mu woo ma ba tey may dégg, ma déggaat affaire bi nii. Noonu laa xam ne Ablaye Ndiaye dofut, dara dalu ko, feebarul, amul benn fuite de mémoire. Kuy taxaw ne takk leen masque yi, sensibiliser nit ñi pour que nit ñi moytu Covid bi, ça veut dire kon kooku wér, feebarul, du demul pour xaru tamit. Nañu wax dëgg, waaw, nañu wax dëgg. Dëkk bi dëkk loi la, du couché ku ëpp nit ki dóor ko, dóor ko, non, c'est pas normal, ça c'est anormal. Li ñu wax nag mooy lenn, dinañ topp mbir mi ba am lu ñu am muy noonu. Dañ topp mbir mi nag ba ci kaw, dañ déposer suñu plainte contre X. Ak aussi li may laaj mooy paak bi nga xam ne Ablaye Ndiaye moom la xaroo, li ñuy wax nañ ko indi. Autopsie nag, lu ma waxaat, ma répété waat, autopsie bi lu mu génne mooy dañoo ne Ablaye Ndiaye dañ ko jam ñaari coup de couteau, voilà, boobu hémorragie interne ak hémorragie interne externe, xam nga interne, noonu la demee. Dossier yaa ngi ak man, gis naa ko. Donc ça veut dire que Ablaye Ndiaye xaruwul tey, xaruwul ëllëg. Dañu waaw, nañuy indi nag paaka bi nga xam ne moom la xaroo, wala aussi ñu déposer plainte bi contre X, def kan moo rey Ablaye Ndiaye, topp affaire bi ci yoon. Voilà, te justice bi incha Allah dina def liggéeyam bu soobee Yàlla, parce que Sénégal. Loolu moom aussi itam dinaa ci sawar tontu, parce que man li ma gis tey vraiment jëlee na ma kaw sax, parce que bu ñuy wax nit naa dafa feebar, dafa feebar, dafa dof, yaakaar naa ne li ma gis tey ci enterrement bi dépassé na ma. Y a que des jeunes, ay copains yu muy liggéeyal, et il a des employés, ah, il a plus de 30 employés yu ko xam dañ koy liggéey ci réseau yi.
Donc ça veut dire que c'est quelque chose. Kon ku dof du yor loolu, du am réseau. Il a plus de 30 employés yoo xam ne ñu ngi koy liggéey sur le réseau, unité 26, unité 24, unité 25, ba Grand Médine, ba ay côté Patte d'Oie yëpp. Maa ngi dégg réseau yi ci foofu. Kon kooku doful. Nit bu noo créer emploi ba pare ñu naan da ngaa dof, c'est pas possible. Di nañuy dawal dëgg, nañuy wax dëgg. Fii dëkk Sëñ Touba la, dëkk Maam Alaaji Malick la, dëkk Baye Laay la, dëkk Maam Limaamu Laay la. Rey nit moomu ko, Yàlla moomam rey, Yàlla moomam rey. Mais nañuy bàyyi seen affaire xalal, affaire de tricherie yi def li ñuy def ba pare bëgg naa ay dafa xaru. Loolu c'est faux. Vidéo bu ñu ko xoolee di nga xam ne lii sax montage la, montage bu ñu pare la, te ñëpp xam nañ montage, ñun ñëpp xam nañ luy montage. Vidéo bu ñu génnee, ki ko doon filmer montage la def. Te incha Allah affaire bi dina dem ci yoon, te incha Allah bu soobee Yàlla dañ xam kan moo am dëgg. Bu ñu amee dëgg ñu jël, bu ñu ñoom ñoom bu ñu amee dëgg ñu jël. Man nag je m'adresse à Contre X. Waxuma kii Youssou Ndour la, waxuma kii la, waxuma kee. Contre X laay def. Paaka bi rey Ablaye Ndiaye la ñu soxla, ak ab ñi ñuy wax ne Ablaye Ndiaye dafa xaru, paaka bu mu xaroo la ñu soxla, ñu indil ñu ko fii. Te incha Allah fee yi dañ ko topp ba mot. Voilà. Ba como mooy conseillé naa ko, woo na ma benn guddi, ñu waxtaan maak moom, mu ne ma tons après dinañ gën a waxtaan. Ma ne amul problème. La foofu lañ toll maa moom. Boobu dafa ma fekk sax may waaj julli gee, maa ngi sama kër Kër Massar. Bëccëg bi lañ gisee, le soir mu woo ma. Après ci la ñu waxtaan maa moom, ma ne après dañ gisiwaat. Lii la Yàlla dogal nag, jaaw pexe bi Yàlla dogal du dëgg. Dañuy ñaan Yàlla ak ñëpp ñu mu fekk, Yàlla xare leen àjjana, fu ñu jëm gën fu ñu jógee, ñoom ñëpp ñu xippe ji àjjana fi daw si. Mais nag Yàlla dina àtte incha Allah. Te it je pense que loi bi tamit justice dina def yoonam.
Siiw du jàmmi boroom, maa ci xam dara, lépp lu yëngu yow la.